Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la dimanche 3 mai 2026, 6h16. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dañu commencé information yi tey, dañ koy commencé ci mbiri Iran yooyu. Léegi nag média iranien yi ñu ci bare bari ci ñoom ñëwaat nañ wax lu yaatoo yaatu ci proposition réponse Iran bu mujj boobu mu tontu waa Amérique, ne ñoom nee nañu 14 points la ko Iran def ci 9 points yoo xamante si ni États-Unis jëbaloon na leen ko. Ñëw nañ wax ci lu yaatoo yaatu, xëy na dañ ci ñëw. Démb bu affaire Iran bi, xëy naa ñu ngi yemoon ci vice président parlement Iran bi, loolu mu waxoon ci lu jëm ci gestion wu détroit d'Ormuz beeg ya ci aju. Bu ma jumul, xam naa soriwuñ foofu. Fi ñu koy commencé démb noonu, démb ci guddi, yeneen média yi dañoo génn ko ci mel ne Washington Post. Démb dañoo génn daal wax ci seeni source, ministre de la guerre bu Amérique bi moom Peter Hegseth mi ngi dund ay critiques yu bari ci biir l'administration bi Trump. Nga xam ne Trump, ñu bari bari ci biir l'administration Trump bi, ñu bari bari ñu ngi critiquer ministre de la guerre. Loolu Washington Post xamle ci seen source. Nee na li ko waral mooy déclaration yi nga xamante ni da koy wax ci lu jëm ci mbiri guerre bu Iran bi, te biir l'administration Trump dañoo gëm ne loolu muy wax demeewul noonu, nam koy waxee àggul foofu, day fen rek ci gàttal. Xëy na journal bi waxee ko noonu, waaye dañoo jàpp ne déclaration yi mu def da ciy ëppal ci lu jëm ci mbiri guerre bu bare bare, ni mu koy waxee demeewul noonu. Léegi nag moo tax ministre de la guerre bi, ñu bare bari ci biir l'administration Trump ñu koy critiquer. Fan yee passé gisoon ngeen média yi wax ne vice président Amérique bi ci jëm boppam moom wax na ko, wax na ne moom amul sikk sàkk na ci chiffres yi nga xamante ni moom la ministre bi joxe. Te jii nag Washington Post dañu wax ne ñu bari ci ñu bokk ci l'administration Trump moom dañoo jàpp ne déclaration yi mu wax moom ci lu jëm ci mbirum guerre Iran bi ak ëppal da ciy am yu bari ni mu ko waxee akul foofu. Am na ñu bari nee nañ tamit dañoo jàpp ne moom sikk sàkk nañ ci secret loolu la, secrètement nag, secrètement moom la ñuy sikk sàkk ci ne daal moom ministre bi waxul dëgg dëgg Trump li xew ci lu jëm ci limite yi nga xamante ni moom ci opération militaire foofu ci Iran, mbir mi nam demee dëgg-dëgg waxu ko Trump. Ba tey tamit Washington Post ñu yokk ci daal di wax ne ci seen suuf ba tey teewul nag ministre ba fi mu toll nii tey la gën a am confiance ci boppam, ci maanaam ci fonction moom yooyu daal, nga xam ne moom jàpp na sax xëy na yi mu def yëpp mën naa tax ñu dàq ba fi mu toll nii tey la gën a am confiance, nga xam ne daal daa jàpp ne fi mu toll nii njuumte yi muy def ak yooyu yëpp moom fi mu toll nii daanaka mënu koo jural dara daal ci gàttal. Loolu ba tey Washington Post ñoo ko bind, ndax li waral mu am kii boobu mu jàpp ne daal parce que mënu koo ñàkk mooy loyauté absolue bi nga xamante ne am na ko ci Trump, gëm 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 Trump noonu, loyauté absolue boobu moo tax mu jàpp ne poste bi mënu koo ñàkk. Ginnaaw loolu, porte-parole armée Iran bi, seen porte-parole bi dafa wax ne bépp tooñ gu yees ngoo xamante ni noon bi def na ko, bis bu noon bi dafa tey yeneen tooñ, ñoom danañ dal ci kawam te danañ utiliser yeneen moyens yu yees. Mu daal di wax ne amul benn navire buy mën a jàll, moo xam navire xarit wala ab noon. Neen amul benn pour l'instant nii boo xamante si ni mën ngaa jàll lu dul ne ñoom waa Iran ñoo la ci jox ndigal, moo xam muy navire seenu xarit wala seenu noon. Pour le ci jamono ji amul benn bu mën a jàll foofu te détroit d'Ormuz bi lu dul ne ñoom ñoo la ci jox ndigal. Ba tey moom porte-parole armée Iran bi dafa wax ne guerre bi nga xamante si ni moo am, lim leen jural moo ñoom waa Iran mucc nañ xam seen capacité yi nga xamante si am nañ ko ci côté géopolitique ak stratégie foofu ci détroit d'Ormuz. Guerre bi moo leen ko xamal, moo leen xamal doole yi nga xamante ni am nañ ko ci côté géopolitique ak stratégie foofu ci détroit d'Ormuz. Loolu porte-parole armée Iran bi wax. Ba tey moom mu daal di wax ne bu dee gardien de la révolution yi Iran yi, ñoom ñoo yor côté bi féete l'ouest, maanaam soowu jant bi ci détroit d'Ormuz bi, ñoo armée Iran bi yor côté bi féete penku ci détroit d'Ormuz bi nga xam ne dañ ko séddoo daal ni ñu ko yore. Ginnaaw loolu, vice président parlement iranien bi wax na ne détroit d'Ormuz bi day jouer benn rôle crucial ci lu jëm ci déroulement des guerres ak dans des Nombre développement politique et économique. Mu daal di wax ne ñoom nag établir nañ seen souveraineté ci détroit d'Ormuz bi. Détroit d'Ormuz bi nga xamante ne ci ni wax ne benn zone stratégique la ci lu jëm ci équilibre régionaux yi. Ginnaaw loolu nag, ci la waa Faris bu Iran daal di génn wax ci seen source ne Iran jébal nañ Pakistan réponse bi nga xamante ne moom la jébal Pakistan, jébal nañ Pakistan réponse su 14 points. 14 points yooyu nga xamante ni moom lañ jébal waa Pakistan, bokk na ci ne guerre bi daal mënuñu ko faaw, dafa war a jeex. Ba tey Faris ñoo wax loolu, ñoo wax ne ba tey ci point yi Iran yi nga xamante ni moom la jox Pakistan, dafa bokk ci ab réponse boo xamante ni dañ ko tontu américain yi nga xamante ni dañ leen a proposé woon 9 points, ñoom ñu tontu Iran, tontu leen 14 points. Mu daal di wax ne Iran proposé na ci aw yoon wu leer boo xamante ni ci dañuy jeexate guerre bi. Ci biir tonto bi tamit feddali na ci ay ligne rouge am. Faris bu Iran tamit nee nañ réponse bu Iran boobu jox Pakistan, jox nañ ko après bi mu jaaree fu mu war a jaar, maanaam procédure décisionnelle habituelle yi nga xamante ni jaar na fi mu war a jaar fépp foofu ca Iran, ci ñi mu war a jaar ñëpp jaar na fa, ci lañ ko jox waa Pakistan. Faris ñoo njëkk a génn, wala boog ñoom laa njëkk a gis ñu wax lu mel, ñu wax ci affaire bi ci média iranien yi. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution Iran yi moom wax ne teew gi nga xamante ni population ñu ngi ko teew di ko génn ci biti, nee na loolu dafa bokk ci jàppale gi nga xamante ni ñu ngi leen koy jàppale pour ñu mën a garanter politique gu réew ma, politique boo xamante ni moom la seen waa réew bëgg a doxal ci lu jëm ci yorinu détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, kenn ci kilifa yi, ministre des affaires étrangères Iran bi, kenn ci adjoint bi, maanaam kii moom ci côté économie, affaire économie ak yooyu ci la koy jàppale, dafa wax ne am na ci réew yu bari yoo xamante ni ñoom am na ci li mu koy réew yoo xamante ni ñu ngi yónnee ay message pour di sàkku ñu may seen navire yi ñu daal di jàll foofu ca détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Iran bi ñoom dañoo wax ne Trump dafa nangu publiquement ci ne nangu gi nga xamante ni nangu nañ ko ay navire yu Iran, nee na loolu piraterie la ak sàcc la rek. Nee na nag loolu déclaré, loolu Trump wax ko publiquement, nee na loolu day wane directement maanaam nature tooñu Amérique, maanaam seen jëf yu bon yi ñuy def di tooñ. Loolu da koy wane, day wane ne fi Amérique toll ci mën a tooñ ak ñaawteef yi nga xamante si ni mi ngi koy def. Ba tey ñoom ñu daal di wax ni moo tax nag waa communauté internationale bi bépp ak waa Nations Unies dañoo war a bañ normalisation wu violation yi nga xamante si ni waa États-Unis ñu ngi koy def yu leer nañ ci droit international yi, ni ko États-Unis di xottee nii, ñi waruñu ko nangu, communauté internationale bi waruñu ko nangu, Nations Unies waru ko nangu. Ginnaaw loolu, Tasnim bu Iran tamit ñëw nañu wax ci proposition bi, wax ba tey ñoom ci seen source moom dañoo wax ne Iran joxe nañ seen réponse ci proposition wu Amérique bi nga xamante ni 9 points la ko Amérique def. Joxe nañ seen réponse jaaral ko ci Pakistan, réponse yoo xamante si ni liñ ci jublu mooy lu jeexal guerre bi. Ba tey ñoom Tasnim ñu daal di wax ne ci seen source Iran, Amérique li mu sàkk woon ci waa Iran mooy ñoom cessez-le-feu boo xamante si ni 2 mois lay doon. Loolu Amérique sàkk woon, loolu la Tasnim wax. Bi mu demandé cessez-le-feu 2 mois, xam naa mooy seen coupe du monde boo moytuwul wala lu mel noonu, boo moytuwul ci lañ bëggoon nekk, xam naa. Léegi bi mu sàkkoo cessez-le-feu 2 mois, léegi nag Iran moom lim ko tontu mooy moom ay cessez-le-feu 2 mois ak yooyu nekkul ci yooyu, lim nekk mooy lu jeexal guerre bi, lu jeexal guerre bi. Ba tey nee na Iran, ba tey ñoom ci seen source nee na Iran confirmé ne mënuñoo ñàkk a régler yenn question yi, ci solution dafa war am ci 30 jours ak ñu xool naka la ñuy def ba jeexal guerre bi, au lieu que ñuy kii, maanaam ñuy yokk ay cessez-le-feu beeg yooyu, ñu xool lu jeexal guerre bi. Ba tey ñu wax ne proposition wu Iran bi nga xam ne 14 points la, bokk na ci ñu joxe ay garantie ci ne Dootuñ dal ci, maanaam duñ dal ci kaw Iran. Force Amérique yi tamit dañuy jóge foofu ci la wër Iran. Ba tey ñu wax ne ci proposition Iran bi dafa bëgg ñu yëkkati blocus biñ ko imposé ak ay alalam ji nga xamante ni moom lañ bloqué, ñu bàyyi ko ba noppi ñu jox ko ay ndàmpaay. Ba tey ci proposition Iran yi, bu ñu sukkandikoo ci Tasnim, ñu wax ne ko sanction yi tamit dañ ko war a yëkkati, teggi sanction yi, jeexal guerre bi ci mboolem front yëpp nag, ba ci sax foofu ca Liban, ak ñu teg ay mécanisme yu yees foofu ci détroit d'Ormuz. Léegi nag ñu wax ne proposition yooyu nga xamante ni moom la Iran proposé, bu ñu sukkandikoo ci Tasnim, Iran ñi ngi xaar nag fi mu toll nii États-Unis tontu leen. Ginnaaw loolu, xaw ma li mu wax nag, xaw ma lu mu ciy jublu moom. Wall Street Journal ñoom dañoo bind wax ne jëlee nañ ci responsable américain boo wax ne Trump ak àdduna bépp ñoom ñi ngi surveiller activité yi wala ak mouvement yi nga xam ne ni réewi Europe yi ñu ngi koy def, ko ci mel ne Allemagne, seen activité yi nga xam ne si ñu ngi koy def, rawat na fële ci Moyen-Orient, ñu ngi koy xool bu baax. Léegi nag loolu luñ ci jublu daal des na ko comprendre lu mu bëgg a wax foofu, lan moo waral wax ji. Léegi nag ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Reuters, dañoo wax ne dañoo laaj Trump ci lu jëm ci ndax guerre bi day commencé waat ci kaw waa Iran, dañuy duggaat ci xeex bi ak foofu ci Iran wala déet. Mu daal di wax ne man am na ay possibilité pour loolu am, pour ñu duggaat ci xeex bi. Trump moom day fonto nit ñi, xam naa moom boo dee xool day mel ne moom bëggul du dundi coono, bëggul Iran de dal ci seen kaw, bëggul yëfi jeex tamit. Loolu lay nor moom, day mel ne ñaar yëpp doo ko bëgg ci en même temps. Ba tey moom Trump dafa déclaré ne ba tey ñu sukkandikoo ci Reuters, xam ne nañ ne Trump dafa wax ne principe moom déclaré ne ñoom ñu ngi examiner principe de l'accord ak waa Iran, ñu ngi koy xool, waaye nag nee na moom dana jot, dana recevoir texte exact bi ci principe de l'accord yooyu nga xamante si ni moom la ñuy caytu noonu, moom la ñuy xool. Ci biir ay waxam jàpp wax na ne tamit blocus bi nga xamante si ni moom la imposé ci port iranien yi nekk na loo xamante si ni lu très amical la ci ni mu waxee. Ci biir ay waxam tamit wax na fa loolu fi waa Pentagone ak ñoom ñi wax yooyu waxoon, mooy ñoom waa États-Unis danañ wàññi ci seen force yi nekk foofu ci Allemagne, dañ ci wàññi lu mat 5000 soldats. Ginnaaw loolu tamit moom wax na ne moom informé nañ ko, moom ginnaaw loolu wax na ne informé nañ ko ci grande ligne de l'accord ak waa Iran. Mu daal di wax nag balaa yàgg danaa étudier plan bi nga xamante si ni moom la leen Iran envoyé. Mu daal di wax ne moom sax fi ñu toll nii li mu jàpp mooy li leen Iran proposition boobu Iran plan bi leen Iran présenté noonu, jàpp ne loolu dañ ko nangu ci jamono ji. Mu daal di wax ne moom li mu gis ni daal jàpp na dana ko nangu. Ci biir ay waxam tamit nee na Iran si bu ne door nañ ko ay coups dévastateur, moo tax fi mu toll nii mi ngi tente désormais pour conclure ak accord, pour mu ngi def ay pexe pour jéem a am accord ak waa Washington, muy waa États-Unis, ci li Trump wax. Ba tey moom ci biir ay waxam loolu muy wax lu bari rek, nee na ancien direction iranienne bi ñoom disparu nañ. Daal di wax ne ba tey mu daal di wax ne dirigeant iranien ñoom fi ñu toll nii xamuñu kan mooy seen njiit, kan mooy seen dirigeant. Daal di wax ne ba fi ñu toll nii Iran ñoom fayaguñ prix bu doy ci li nga xamante si ni moom lañ def, maanaam nañ ko war a fayee prix bi. Ba fi ñu toll nii dafa des daal, jàpp na ne liñ def lépp ba léegi defu ko, fayaguñ prix bu doy. Ci ay waxam ba tey nee na tamit am na ci ay navire yu bari yoo xamante si ni moom ñu ngay wutali foofu ci États-Unis pour jënd si pétrole bi nga xamante si ni moo nekk foofu ci seen nooru réew ma. Bu dee Axios bu Amérique ñoom nag dañoo wax ne Iran proposition bi délai wu un mois la ci def moom ci négociation yi pour ñu mën a négocier am accord ak waa États-Unis. Délai wu un mois la Iran def, loolu Axios wax na ci seeni source. Daal di wax ne te accord bi liñ ci jublu mooy ubbiwaat détroit, accord boo xamante si ni dana tax ñu ubbiwaat détroit d'Ormuz bi, blocus bi jeex, te tamit ñu jeexal guerre bi Fële ca Iran ak fële ca Liban. Ba tey Axios ñu wax ne ci seen suuf ba tey proposition Iran bi, ay négociation ci lu jëm ci mbiri nucléaire moom du am lu dul ne dañoo am déggoo ci yee ba nopp yooyu moo jot a tudd. Li fekk déggoo wuñ ci, duñu dugg ci ay négociation ci lu jëm ci nucléaire Iran bi. Iran ñi nag xawma dañoo xam naa boo dañoo bëgg a nax waa États-Unis laa foog, loolu lay nuru daal. Xam naa dañ leen jéem a nax, tax fi toll ni États-Unis yow boo ne yow da ngay négocier ak moom ay affaire nucléaire bi, bala nga cee dugg ci ay négociation faaw dañuy jeexal guerre bi, ñu jox la ay garantie ci ne dootuñ dalaat seen kaw. Léegi kon léegi bu fekkee loolu la nga dugg ci négociation, léegi ngeen négocier ba nopp amuleen ak déggoo, kon est-ce que kon gars yi danañ mën a dalaat ci kaw waa Iran? Ndax bu dee joxe woon ngeen seen accord ba noppi ba ne dootuñ dalaat seen kaw, léegi bu accord amul gars yi nu ñuy def? Xam naa dañoo bëgg a nax gars yi, waaye nag man jàpp naa ne sax lu dara moom Américains yi bu ñu amee jom, yaakaaruma ne comme xëy na danañ gaaw a duggaat ci guerre beeg yooyu. Ginnaaw loolu, New York Times ñoom dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable iranien yu wax ne Iran ñoom duñu waxtaan ci lu jëm ci lan mooy nekk avenir u seen programme nucléaire bi, lu dul ne dañoo am déggoo pour jeexal guerre bi définitivement. Li fekk accord amul daal pour jeexal guerre bi définitivement, ñoom duñ waxtaan ci lu jëm ci nucléaire beeg yooyu. Waa Associated Press wax nañ ne jëlee nañ ci responsable défense wax ne armée Amérique moom lu jotuñu woon xaw waxuñu woon leen ci lu jiitu ci ne ñoom jël nañ décision ci ne dañuy génn seen 5000 soldats foofu ci Allemagne. Nee na loolu teeluñ leen ko wax. Ginnaaw loolu, site web boobu nga xam ne navire lay topp muy Tanker Tracker, ñoom dañoo wax ci seeni données yi daal di wax ne am na ci benn pétrolier iranien boo xamante si ni moom fexe na ba rëcc ci blocus naval bi nga xamante si ni moom la Américain yi tëral foofu, te fexe na ba egg fële ci Extrême Orient bi, navire pétrolier bu Iran boobu. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne navire boobu nag moom mi ngi sëf lu mot 1 900 000 baril ci pétrole moom la sëf. Loolu boo ko doon valeur am, nee nañ du sori 220 millions dollars. Artes nag ba tey ñëwaat nañ ci ngànnaay yooyu nga xamante si ni Israël, Amérique da koy jox réew yi nekk foofu. Gis ngeen ay Qatar ak yenn réew yu bari foofu, ñeenti réew Amérique dee di jaay ay armes, valeur 8 milliards jege na ko. Waaye boo dee xool Israël moom lu mu koy jaay daanaka 1 milliard ci lay war a toll, tuutee ko manqué, quelques millions rek moo ko manqué. Léegi nag Artes dañoo wax ne armes yooyu nga xamante si ni moom la Amérique war a jox Israël, da cee am ay munitions yoo xamante si ni munition de précision la, nga xam ne moom mën naa daaneel drone yi, maanaam kii yu gën a avancé la sax, précision bu avancé lañ am. Armes yooyu nga xamante si ni moom la Amérique bu di jox Israël ci kii boobu. Nee nañ tamit waaye nag teewul nag moom système yooyu, système armes yooyu, ñoom mënuñoo daaneel drone yu ndaw yi nga xamante si ni daanaka day mel ni luy gis yi nga xamante si ni Israël kii Hezbollah moom lay sànni. Yéen sax du ñàkk ngeen gis vidéo yoo xamante si ni jëmmi drone ci seen jëm bopp moom moo koy caméra, du ñàkk xëy na gis ngeen vidéo yooyu. Kii yu ndaw yooyu nag moom arme yi États-Unis di jox Israël mënalu ko dara daanaka, loolu Artes wax ci gàttal. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom am na population ñu nekk ci ñu dëkk ci 11 village, 11 village ak yenn dëkk dëkkaan dëkk yu ndaw yu nekk foofu ci sud Liban ña fa nekk. Israël wax na armée Israël wax na leen ña fa nekk nañu fa jóge ci gàttal. CNN tamit gis naa leen ñuy waxaat lu yaatu ci lu jëm yi drone Hezbollah yooyu xam ne moo sonal waa Israël foofu ci sud Liban bi. Gis naa leen ñu ci wax lu yaatu yaatu ba sax ay responsable Israël ñëpp wax nañ ci lu bare bari. Nga xam ne ba fi mu toll nii moom amagu ci solution, ñu ngi wut ay pexe nag, waaye ba fi mu toll nii amagu ci solution. Média israélien yi wax nañ ne seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu, moom Benjamin Netanyahu annulé na benn fête religieuse boo xamante ne waroon na am ci dimanche ji foofa ca boor Galilée. Li ko waral situation sécuritaire yi nga xamante ni moo am foofu ca Liban moo waral moom mu jël décision boobu. Ba tey.
Média israélien yi xam ne sur journal Maarif, bu dee Maarif moom dañoo wax ne ba tey même Netanyahu reporté na réunion du cabinet bi nga xamante cabinet restreint bi nga xamante ni moom la bëggoon a def tey ci guddi, ba tey moom annulé na ko, daat koy remplacer ay consultation ci lu jëm ci wàllum sécurité ak yooyu moom la remplacer réunion boobu mu waroon def tey ci guddi. Al Jazeera ñoom dégg naa leen ñuy wax ne arme yu bari yu baree bari yi nga xamante ni fan yi passé américains yi chargé nañ ko pour mu dem foofu ci Israël. Ñoom li ñuy waajal mooy duggaat ci xeex bi door ay infra fan yi ñu jëm daal pour duggaat ci xeex bi moom la ñu préparé. Ah, en tout cas xawma ci dara moom, waaye gis ngeen Netanyahu rek kii boobu mu annulé moom benn boo matul am na lu ñuy waajaat wala ndax réunion boobu moo doon def ak cabinet bi dem kii ko annulé ko bi mu war a def tey ci guddi, daal ci def ay consultation sécurité moom la ko remplacé. Léegi nag am loolu sax mën naa tax xel tey mën naa am sax moom mën nañu bañ a bëgg a duggaat ci guerre ak waa Iran, waaye boo matul mën nañoo yëngalaat foofu ci Hezbollah foofu ci Liban, maanaam ñi ba doole di jub gàcce te àgg ko ci daa mel ne ñoom ci yooyu lañ nekk moom. Ay mbaam la ñoo xam ne tekkiwuñ dara, moo tax seen diggante ak Liban gi boo moytuwul xam naa jeexagul. Léegi nag Iran nag moom li mu bëgg mooy yit li fépp jeex, waaye boo moytuwul daal ragal naa dañ jugaat ci côté Liban beeg yooyu. Iran nag moom wóoru ko moom, wóoru ko moom, waaye man li ma jàpp mooy bu fekkoon ne nit lañu, ay nit la ñoo xam ne ñu am jom lañ, moom duñ jéem a duggaat ci di songu Iran laa foog. Waaye ginnaaw ñi ay nit la ñoo xam ne daanaka sax mën nga wax ne bàyyi ma yee leen tane moom, daanaka kenn mënu leen a takk xam li ñuy def ak luñ def. Dafay dem dégg naa leen xawma ca Tel Aviv ñuy wax am ñuy manifester di am benn ci manifestant yi doon manifester di wax naan Israël fi mu toll dafa mujj nekk foo xamante ne ab guerre dafay sax toujours, bomb yi ak ay yàqu-yàqu toujours dafay am. Loolu nag moom di ko ñaawlu mënta ne foo xamante ni toujours rek ñoom dañuy nekk ci ay xeex ak yooyu. États-Unis fi am na ci benn jigéen ngoo xamante ni baayam ci sénateur républicain yi la bokk, moom dafa wax ne Israël moom day fay xaalis baayam bokk ci sénateur républicain yi pour mu koy propagande ak yooyu. Moom lay naqarul booy wax ne mu ngay critiquer baayam nag di wax naan moom li mu yaakaar mooy baayam moom jaay na boppam ci gàttal. Bu dee fële ñu jàll ci yeneen information Afrique, bu ñu sukkandikoo ci waa Mali, bu ñu sukkandikoo ci RFI, dañoo wax ne keroog 1er mai bi nee na Mali muy bërki démb waa Mali jàpp nañ militaire yu baree bari ak ay anciens militaires, ñoom jàpp nañ leen ci fan yi mujj yi. Nee na loolu moom la waa Mali xamle bërki démb. Léegi nag ni militaires yooyu nga xamante ni ñoom lañ jàpp, dañ leen tuumal ne ay complice lañ ci attaque yi nga xamante ni moo fa amoon fan yii passé di 25 avril, samedi bi ñu génn. Nee nañu procureur de la République sax wax na ne ay militaires yoo xamante ni ñu ngi en activité ak ñoo xamante ni ay militaires yuñ dàq lañ, wala sax ñoo xamante ni ñu ngi ci en instance de radiation, ñu ngi ci yoon dàq leen, ñoom participer nañ ci planification bi ak coordination ak l'exécution attaques yi. Nee nañ sax am na ci kenn ci ñi bokkoon ci acteur coup d'état 2012 ba, am na ci ñi def lu mel, am na ci koo xamante ni bokkoon na ci acteurs yi coup d'état ba fa amoon 2012, nga xamante ni ci lañ daaneele woon seen président ba fa nekkoon di Amadou Toumani Touré. Ginnaaw loolu démb ci guddi dafa mel ne Abdelmadjid Tebboune moom président Algérie bi, xam ne Algérie moom seen diggante ak Mali am na ñu bare sax ñoo xamante ni dañoo ñaaw jot ci moom Algérie, jàpp na xëy na foofu ca Mali mu ngi fay dox ay mbir yoo xamante ni yéeme na. En tout cas moom dafa wax, moom président Algérie bi wax na ne Mali depuis ab diir, ab certain temps, ab diir a ngi daal Mali jaar ci yoon woo xamante ni du fa indi lu dul ñàkk stabilité dong la fay indi. Ba tey moom président Algérie bi mu wax ne nee na ñoom dugguñu ci mbiri l'intérieur état Mali, dugguñu ci te duñu ci dugg. Loolu président Algérie bi wax ci ay waxam. Daal di wax ne nag ñun toujours ak mbokkoo.
Moo dox suñu diggante ak état Mali, te nee na noonu lay continuer di demee. Mu daal di wax nag di jëfandikoo force, nee loolu rek la wut ay jafe-jafe foofu ca Mali. Mu daal di wax nag man nag am naa lu mu metti lool ci li nga xamante ni moo fa xew. Mu daal di wax ne nag moom ba tey moom Abdul Majid Tebboune mu wax ne moom am na lu ko wóor ci ne Maliens yi ñoom danañ jéggi crise bi, dañ ko romb. Mu daal di wax ne bu fekkee ñun sax sàkku nañ ci ñun pour ñu jàppale leen pour ak dal man fa am ci lu dul benn intérêt, ñu amuñ lu ñuy teree def loolu. Nee na li muy wax ñi nga xamante ni ba fi mu toll nii moom ñi ngi gëm ne ak mbokkoo dox na ci diggante Algérie ak Mali, ñi nga xamante ni gëm nañ loolu, ñun pare nañ pour jàppale leen. Ah, loolu nag moom xaw na xorom, waaye nañ rafet njort rek, ndax foofu moom taxawee rek mën na ci indi ay xalaat yu bari, ndax voilà am na ñu dëkk xeetu nit ñu dëkk fële ci Azawad, waaye naa tënk foofu rek. Waaye daal nii nee na ñi nga xamante ni gëm nañ ne ba fi mu toll nii ñi gëm ne ak mbokkoo dox na ci diggante Algérie ak Mali, ñoom li ñu leen di xamal ñun pare nañ pour jàppale leen. Nee nag président njiitul Mali la fa nekk nii ko jiite actuellement nii, xëy na Assimi Goïta la bëgg a wax noonu. Nee na tuddul lu ñaaw ci Algérie, waxul dara lu ñaaw ci Algérie, waaye nag nee na ak gàngoor moom ñoom ñooy attaqué Algérie ba noppi di ci wax lu ñaaw. Na lu yaatu daal bay wax ne am ñoom ñu ngi jokkoo, waaye nag jokkoowuñ directement yi indirectement diggante Mali ak Algérie. Wax na ne tamit ñoom dañoo bokk histoire, bokk avenir boo xamante si ni loolu moom kenn mënu koo dindi. Armée mauritanien bi ñoom ña ngay weddi information yi nga xamante si ni dañuy wax ne dafa am ay combattants yu jóge foofu ca Mali ba dugg foofa ca boori frontière ba dugg foofu ca Mauritanie. Ñoom wedd nañ information yooyu bay wax de mbir mépp mu ngi ci sous contrôle ak yooyu. Eswatini, président Taïwan mi ngi amal ab visite foofu. Moom waa Eswatini nga xam ne moom Eswatini googu daanaka moom mooy dernier pays continent boo xamante ni réewum Afrique rek nga xamante ni moo am ay relation diplomatique ak waa Taïwan. Démb ci samedi ji ci la fa président Taïwan bi daal di ñëw foofu ca Eswatini, démb ci samedi ji 2 mai. Nga xamante ni moom Eswatini fu mu toll nii moom dong mooy réewum Afrique nga xamante ni am na ay relation diplomatique ak waa Taïwan moom képp. Moo tax gis ngeen taxe yooyu nga xamante ni moom la Chine di baale baal réew Afrique yi. Bu ma jumul, xam nga mel ni réew képp ci Afrique moom la moo ci bokkul, yaakaar na bu ma jumul Eswatini mii la, bu fekkee jaawale wu ma. Léegi nag moom visitam bi président Taïwan bi bëggoon a amal foofu ca Eswatini 22 avril jàpp 26 avril lañu ko jàppoon, waaye nag mujjul woon a am ndax pression boo xam te si ni Chine tege woon na ko moo waral lool. Ndax nee nañ comme yenn ci réew yi dëkkandoo Eswatini bi, comme ko ci mel ne Maurice wala Madagascar, ñoom dañoo lankoon ne avion président Taïwan bi du jaar ci seen espace aérien bi, ndax Chine moo leen tegoon pression ba ñoom nanguwuñu woon lool. Loolu taxoon na sax moom après ginnaaw bi président Taïwan bi di wax naan déplacement bi muy def da koy def te du am dara lu ci tiit. Wax na ne tamit waaye nag moom danañ ko def visite bi moom dafa waaj dafa soxla ñu def ci benn préparation diplomatique boo xam te ni secret lay doon. Baax na, nañu ko dagg foofu, ngoonee ñu dellu si waat incha Allah ci yeneen information yi gën a yaatal. Jërë ngeen jëf.